Nga sopp ko moom sallallahu alayhi wa sallam, mu gënal la sa ndey, gënal la sa baay, gënal la say doom, gënal la sa sëriñ, gënal la ñépp. Fii ak àggul, gënal la sa jëmmi bopp. Fii ak àgguloo fii, sa imaan matul. Maam Cheikh Alxaaji Malik nee na bis bu ñu Yàlla fangee ba ñu toog war a jàkkaarloog suñu borom, du ma ko présenté julli, du ma ko présenté koor, du ma ko présenté dara, donte loolu baax na ndax mën naa koo def te Yàlla nanguwul. Waaye li ma wóor ne Yàlla nangul na ma ko, man ne caa jàpp mu doy ma sëkk, ëllëg ma présenté ko sama borom, mu nangul ma sama lépp, moo di sopp sallallahu alayhi wa sallam. Aadatu xubba rasulillahi mahsharati li kay yulaqilani fi awali zalami. Muy dem ne cofeel gi ma ko bëgg dafa mel ne safara wuy lakk sama xol. Wa daakumu jamratun fi lqalbi muxriqatun lakin la taqnatu tutfi min alsadami aw min alxadami. Adka salaatin wa taslimin zara itaran ala alxabibi safiyi tahiri almiami. Ma xanna xibbun ila luqiya alxabibi wa ma yaqfu ala sirati almuxtaari wal. Xool leen fii rek abyaat yu gàtt yi: alxabib, xib, xabib. Waaw, fa hada yadullu ala ma kaana yatamattacu bihi Cheikh Alxaaju Malik min mahabbatin rasixatin fi qalbihi wa fi jawanixi nafsi, radiyallahu taala anhu. Dem ba ne nag: walaysa li amalun alqaaka ya amali siwa almahabati wa taadimi wassalami.